Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suuratu Nuuhin 30 laaya la. Nuuhin nag bu nu jàngee saar wi ba mu egg lañuy door a dugg ci wax ay mbiram. Waaye Nuuhin daal ku fi Yàlla yónni woon la, mu amoon fi ay at yu bari doon wooteel Yàlla te nit ñi weddi woon ko ba Yàlla faf def mu tukkal àddina ci ndox, labal leen ba mu des Nuuhin ak ñetti doomam. Léegi nag Yàlla di ñu nettali loola, daal di wax ne inna naka nun arsalna yónni nañu nuuxan nuuhin ilaa qawmihi ci aw nitam, an eey yow Nuuhin, anzir xuppal xawmaka saw nit, min qabli an yaatiya um ci njëkk mu leen di dikkee asaabun mbugal alimun gu tar. Kon balaa Yàlla mbugal aw xeet day yebal ko ku leen xupp woo leen. Xaala te wax moom noo inne yaa xawmi yéen samay nit, inni naka man lakum ñeel naa leen nazirun di aji xuppe mubiinun jubir, an eey ibudullah kon jaamu leen Yàlla, wattaqu te ngeen moytu ko teet ay ndigalam di ko def, teet ay teram di ko bay, waati'uuni te ngeen topp ma ci lii ma leen di woo. Su ngeen ko defee yaxfir lakum dana jéggal leen, dana jéggal ñeel leen min zunubikum tukkee ci seeni bakkaar, wa yuaxirukum te mu yéexe leen ilaa ajalin musamman ba ca dele bu ñu tudd ba nga xam ne mooy gàpp bu ñu tudd, mooy diw ci waxtu sàngam la fiy jóge te mooy dee. Inna ajalallaahi naka maanaam gàpp Yàlla isaa jaa andeem dikk na, laa yu aqaru kenn du ko yéexe, ko sa dee dikk nga dee. Law kuntum yellante woon yéen taalamoona ngeen di xam loolu. Qaala daa di wax moom noo in ne rabbi yow sama boroom, inni naka man noo in daawtu xawmi woo naa samaw nit laylan guddi wa nahaaran woo naa leen bëccëg, falam yasit um waaye yokku leen du'aa iya ak woote sama illa firaaran ludul ak daw. Wa inni te man kullama daawtu um jamono ju ma leen wooyee li taxfira la um ngir nga jéggal leen, jaaloo dañuy def asaabiyahum seen cati waaraam fi azaanihim ci seen paxi nopp ya, wastaxsaw ñu daal di muuroo siyaaba um seen yére ya, wa asarru te ñu nuur, wastakbaroo ñu rëy istikbaaran ak rëy. Suma inni te man daawtu um woo naa leen jiyaaran ci ak béral. Suma inni te man a'lantu la um maanaam béralal naa leen woote ga, wa asrartu la um tey yelu naa ak ñoom woote ga ñeel leen israaran ak yelu. Fa xultu te ne woon naa leen istaxfiroo jéggalu leen rabbakum seen boroom, inna oo naka moom seen boroom kaana nekk na xafaaran di jéggalaa ko nu bakkaar. Te su ngeen ko jéggaloo yursil dana yónni, dina wàcce asama a ndox ma, asama asamaan ci am ndox aleykum ci yéen midraara ndox muy dotti. Ndax jamono jamu leen di woo Yàlla daf leen na tawoon bekkoor. Wa yumditkum te mu yokk leen bi te dolli leen bi am waalin ci alal wa baniina ak ay doom yi góor. Wa yaj'al lakum te dina leen defal jannaatin ay tool yi dër, wa yaj'al lakum te mu defal leen an aaran ay dex. Maa lakum lu leen ñeel laa tarjuuna du ngeen yaakaaral Yàlla li laa i ñeel Yàlla waqaaran ak welu ak wegu akuk màgg. Maa lakum lu leen ñeel laa tarjuuna du ngeen yaakaar, laa tarjuuna du ngeen ragal, laa tarjuuna du ngeen xam, laa tarjuuna du ngeen faale lillaa i ñeel Yàlla waqaaran ak wegu ak màgg. Laa tarjuuna baat yooyu yëpp lay tekki. Waxat xalaxakum te bind na leen atwaaran ay jamono ci ay béréb yu bokkut. Min nutfatin am na jamono ji ngeen nekk nutfa, Summa min alaqatin, am na bu ngeen nekkee alaqa. Summa min mudxatin, mu dellooti ca mudxa di wéy ba ci nit. Loolu mooy atwaaran. Diir ba muy nekk ndox, diir ba muy nekk alaqa, diir ba muy nekk mudxa, loolu mooy atwaaran, ay jamono. Alam taraw, ndax gisu leen, kayfa xalaqallaahu, na Yàlla binde, sab'a samawaatin, juróom ñaari asamaan, tibaaxan, ñu di ay déele. Tibaaxan nag nit ñi dañ ciy juum, mu defe ne dafa mel ni ay palaat yuñ tegale noonu, asamaan defut noonu. Tibaaxan mooy lu ëmb morom ja fépp, lu ëmb morom ja fépp, loolu mooy tibaaxan. Mi ngi mel ni nenu sànqaleeñ nga dugal ko ci biir nenab xorondom ndax moo ko gën a rëy. Nga jël nenab xorondom nga dugal ko ci nenab piccum tiit ndax moo ko gën a rëy. Nga jël booba dugal ko ca nenab rabat ndax moo ko gën a rëy. Nga jël booba dugal ko ca nenab petax moo ko gën a rëy. Jël booba dugal ko ca nenab ginaar ndax moo ko gën a rëy. Nga di ko def noonu ba ca nenub baa bi gën a rëy ci nen yi. Noonu ñu ko tumbaloo def ay def bul gone te nekk pax ci biir. La ca biiram loola moo tudd loola la ci bitti dafa def la ca biir tibaaxan, mooy da koo tabax wet gone def ko faa wër. Kon loolu mooy tibaaxan, waaye du luñ tegale mu mel ni ay palaat yu ñu tegale mu jëm kaw. Waaye tibaaxan mooy asamaan su nekk daa wër morom ja ci wet gu nekk, mel ni gutt bu ndaw bu gutt bu mag ëmb, gutt booba beneen ëmb ko, mu def ay kuttubal di wéy. Loolu mooy tibaaxan. Nga xam ne fu ngeen xawale jëmale rek asamaan ngeen fay fekk. Kon loolu mooy tibaaxan, ay déyle yu wër kër yu wërngal këpp. Wa jaala, te mu def alxamara weer wa fii inna ca asamaan ya nuuran, mu doon fag leer. Wa jaala, te mu def ashamsa jant ba siraajan, mu di làmp. Nuur nag moo di ak leer, day leer xati waaye du lakkee. Làmp nag day leer xati ni ak leer, te boo ko laalee daf lay lakk. Kon li tax mu ne siraajan ne nuuran, moo lay xamal ne nuuru samsi, nuurul qamari min nuuri samsi, maanaam leeru weeru guddi bi mu ngi koy jële ca leer jant bëccëg ba nga xam ne mooy tàkk. Wallaahu, te Yàlla, anbatakum, moo leen saxal, minal ardi, ngeen tukkee ci suuf, nabaatan, di gàncax. Maanaam ni Yàlla saxale ñax mi ci suuf, noonu la saxale nit ñi, donte ñoom xamuñu ko. Summa yu'idukum, te dana leen fa delloo, dana leen delloo fii a ci suuf, na muy dellooye ñaxum daaw ma, ñaxum ren mi ni mu boowee ba mu ñaxtoo ba doon sunguf ba maxee, ni mu koy dellooyee mu nekk suuf, noonu leen di dellooye ngeen doon suuf. Wa yuxrijukum, dana leen génnewaat ci suuf itam, na muy génnee ñax ma ginnaaw ba mu funu xee, jiw wa génnaat doonaat ñax mu mel ne moom daaw, ixraajan, ak génnee. Wala ute Yàlla jaala def na lakum ñeel leen al arda suuf bisaatan, mu di aji tàlli. Maanaam nag bisaatan du caagee nag dafa mel ni ak laltu ngay lem di sëpp di tàllal mu ne tàlli, waaye tàlli bañ a am ay xuntee ki gëll ngóosee ba ngeen mën cee jaar normal. Ndax li nga xamal ne tàlli ga ngir man cee jaar rek la, waaye tekkiwul na suuf si dafa tàllalu ni laltu. Li tas lu koo ja moo la koy wax, li tas lu koo ja ngeen man caa jaar min a ci suuf subulan ay yoon fi jaajan yu yaatu. Subulan moo di ay yoon fi jaajan yu di yaa. Xam naa ne subulan fi jaajan nag ba ko yonent bi wax saaba yi, ñoom ay yooni gëléem ak i nag lañ doon xelaat. Waaye buñ dikkoon jamono tey ba gis autoroute à péage, tey la ñuy xam nag lan mooy subulan fi jaajan. Tey lañ koy door a xam. Te àddina ci suñ kanam danañu mën nañoo dem ba subulan fi jaajan ñu gise ko neneen lu bokkut ak sax li ñoo autoroute à péage ci jamonoy léegi ji. Waaye fii nu toll daal moom subulan fi jaajan mooy autoroute à péage, ndax moom la tollool ci suñ jamono. Loolu moo tax alxuraan du wax lu yem tey, waaye day wax lu wéy ba faw. Te it nag di ca joxe ay mandarga, waaw, di ca joxe ay mandarga, ndax subulan fi jaajan nit ñi war nañoo xalaat ne buñ ko yàggoon a def kon xat-xat loo jeex na ci àddina. Te Yàlla dane suuf si man ngeen cee def subulan fi jaajan.
Moo tax afalaa yatadabbaruuna alquran am ala qulubihim afqaaluhaa ji Yàlla wax ne lu tax du ngeen xalaat ci waxi alquran, am seen xol yi dañ koo kaste, jullit yi seen xol yi dañ koo kaste, duñ xalaat ci alquran. Qaala noo un, noo un daal di wax ne rabbi, borom bi, inna um naka ñoom asaw nii war nañu ma, wattaba'u te ñoom topp nañu ñu suufe ñi, topp nañu ña leen féete kaw di seen kilifay àddina, man ña nga xam ne lam yasit u yokku leen maalu u seen moom alalam wa wala du u ak i doomam ilaa xasaaran dul pertement. Nit topp lu dul ka nga xam ne alalam ak i doomam du ko yokk lu dul pertement, te ñooy seen kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy topp te ñooñu topp ñu Yàlla. Wa makaroo ñu fexey makaran pexe ku baaran mu di màgg lool, màgg lool weesuwul weddi noo in lor ko ak ña ànd ak moom. Weddi noo in yemunu ci weddi noo in, ñu boole ca lor ko ak lor ña ànd ak moom. Lor yañ leen doon lor nag yemuñu ci lor leen rek, waaye dañ leen doon lor boole ca naa leen laa tazarrunna bu leen bàyyi ali atukum seen yàlla yi, wala tazarrunna bu leen bàyyi wuddan wudd mi yàlla yàlla, wala suwaa an du caagee nag ngeen di bàyyi suwaa di topp yàlla yi nooyin, wala yaxuusa bu leen bàyyi yaxuusa wa yauqa te bu leen bàyyi yauqa, wa nasran te bu leen bàyyi nasr. Ñii ñëpp ay turi yàlla la yoo xam ne ñoom dañ ko amoon. Su tafsirul kalimaat jeexee dinaa leeral yàlla yooyu nu niñ def ba am ko. Turi xëyim la. Waxat adallu te réeral nañu kasiran ñu bari ca nit ña. Gaa yi nga xam ne ñoo jiite woon jamono yi noo in te topp ñu yàlla lu may topp àddina, a réeral nañu ñu baree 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 bari ca nit ña. Kon wala tasidi bul yokku zalimi yow yàlla noo yi nay wax di wala tasidi te bul yokku zalimiina ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi di bokkaalekat yi yow sunu boroom illa dalalan lu dul ak réer. Mimma xati aati im ngir ay ñaaw teef seen, mimma xati aati im ngir ay ñaaw teef seen. Yàlla labalu leen fekk daa am doole moog di noggutu waate mbaa mu tooñ leen, waaye ngir ay ñaaw teef seen uxrixoo lañ leen labale, foo duxuloo ñu tàbbal leen gannaaw bañ leen labalee naaran safara. Te bañ leen di labal di tàbbali safara kat, falam yajidu amuñu la um ñeel seen ñeel leen ñoom min dunillahi walif yàlla ansaaran ku ñëw di leen dimbale. Léegi nag noo in daal di ne rabbi la tasar alal ardi min al kafirina dayaaran. Loolu nag tontu la, tontu loolu beneen aaya moom ca la wax ja déparé, ndax yàlla dafa ne noo in lan yumina min qawmika illa man qad amana, mu ne ko kon rabbi la tasar alal ardi min al kafirina dayaaran. Ñaan ak noo in googu tontu la ju ko yàlla lu ko yàlla wax la mu tontu ko loolu, def ko ak ñaan. Wa qaala noo un, noo un wax na ne rabbi borom bi la tasar bul bàyyi alal ardi ci suuf si minal kafirina lu tukkee ci yéefar yi dayaaran kenn. Dayaaran mooy kenn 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 bu ko fi bàyyi, bu fi bàyyi nit, bu fi bàyyi ay kër, dajaxel lépp. Ndax innaka kat naka yow intazar um soo leen fi bàyyee yudillu danañu riiral ibadaka sa jaam ñi, wala yalidu te duñu jur mukk illa faajiran lu dul saay-saay kafaaran bu di ay dikkatub yàlla. Ndax loolu noo in da koo wax ci ak ñaaw njort wala daf ko wax ci lu ko leer? Daf ko wax ci lu ko leer. Li tax mu mën a wax yàlla ne ko ñii boo leen fi bàyyee dañuy réeral sa jaam ñi te duñ jur lu dul ay yéefar, yàllaa ko ne lan yumina min xawmika illa man xat amana. Te illa man xat amana jooju kat li muy tekki mooy ñii fi nekk gëm la rek kay continuer ci diine, waaye ñi la gëmut duñ la gëm. Ñi la gëmut duñ la gëm nag li muy tekki mooy duñ la gëm te duñ jur ku la gëm, te kooka du jur ku la gëm ba yow mi diini kenn dootu la gëm ci ñii. Moo tax mu ne ko ginnaaw ñi nag ñoom xasaroon nañu, dootuñu mën a nekk ay jullit te duñ mas a jur ji ay jullit, jëlee leen fi. Loolu tax yàlla wax loolu, nuy wax loolu yàlla ba mu ko ne lan yumina min xawmika illa man xad amana.
Kenn du gëm ci sa gaañi xanaa ñi gëm ba noppi. Mu ne ko kon kay rabbi laa tasar kon kay alal ardi minal kaafirina kon dayyaara, ndax innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafaran. Loolu moo indi noo in waxee noonu. Rabbi inni rabbi ixfir lii, Yàlla nag ma jéggal ci dëkk gi ma dëkkoon ak ñoom, wali walidayya ak sama ñaari waajur ya. Kon ñaari waajur yi noo in ya doonte dee nañu it dafa mel ni gëmoon nañ ko bala ñuy laata dee. Wali man daxala bayti, ak képp ku dugg sama kër, waaye nag dugg fi te nekk ku gëm. Man li man daxala bayti, ak képp ku dugg sama kër mu'minan di ku gëm, walil mu'minina ak way gëm yu góor ya fu ñu mën a nekk, wal mu'minaati ak way jigéen yi fu ñu war a nekk, fu ñu mën a nekk. Kon ginnaaw noo in xam na ne Yàlla day tukkal jamono, kenn du fi des, bu naan nga jéggal ñu jigéen ñu gëm ñaak ñu góor ñu gëm ña kët, ñun ñii la ak ñi ci gannaaw ba yowmal xiyaam, waaye xamoon na ne ñee ñoom kuy gëm du ca nekk, dañuy masaloo. Wala tasidi zalimina, te bul yokku tooñkat ya, wala tasidi zalimina, bul yokku bokkaalekat Yàlla ya, illa tabaaran, lu dul alkande. Loolu moo di suratu Nuuhin. Kon loolu mooy njëlbéen ak li ñuy jàng tey. Ci kanam tuuti ñu dikk ci leeral ak laaya yi benn par benn comme niñ ko daan defee. Ñoo ngi nuyu suñu mbokk yi ñu daan nuyu yëpp, Sëriñ Ahmadou Mbow di jàngalekatab diine ca Daaru Musti, di liggéey ci rajo Daaru Musti bi, waaru biir nga musuñu laa fàtte. Ñoo ngi lay nuyu tey nuyu mboolem ñi nga xam ne daa yes na leen nuyu. Sama sëriñ bi nga xam ne moo di sëñ jëm mooy gay te nekk Mauritanie, yooyu tamit ñi ngi lay nuyu. Jot nañu sa yóbbante bi nga xam ne moom nga yóbbante woon suñu mbokk mi Abdoulaye Sylla. Ñu ngi sàkku ci yéen ñaan rek fépp fu ñu toll ngeen di ñu ñaanal ndax Yàlla mën a jàppandi ñu eggale li nga xam ne moom la ñu sumb. Saaru yonent Yàlla noo in wii nag boo ko seetloo dafa am ñaari jubluwaay. Jubluwaay bu njëkk bi mooy woo gi nga xam ne yonent Yàlla noo in doon na ko woo aw nitam, te jubluwaay googu mi ngi dale ci njëlbéen ak saar wi ba muy wax subulan fijaajan. Foofu woote noo in ak ab dàggeem rek la fi wax. Xaaju ñaareel ba moo di weddig waa kër noo in ak mbugal gamu leen mbugal, galeen Yàlla mbugal fii ci àddina ak gamu leen nara mbugali alaaxira. Te loolu mi ngi dale ci xaala rabbi inna um asaw nii wattaba'u man lam yasid u maaluhu wala waladuhu ila xasaaran. La ko fa dale ba ca fa ba fa saar wa di jeexe lépp, weddig waa kër noo in ak mbugal gu leen Yàlla mbugal fii ci àddina ak gum leen nara mbugali alaxira moom la fay nettali. Boo ko xoolee di nga ko gis gis gu leer naññ, la dale ci buntu saar wa ba ngay dem ci fi muy waxe subulan fijaajan. Foofu moom noo in woote ga mu doon woo nit ñi rekk moom la fa Yàlla nettali. Waaye boo xoolee ci xaala nu rabbi inna um asaw nii wattaba'u man lam yasid u maaluhu waladuhu ila xasaaran ba ngay egg ci illa tabbaaran, foofu moom lam fay nettali mooy weddig waa kër noo in ga ak ñaan Yàlla ga mu leen ñaan Yàlla ak alak gañ leen alak fii ci àddina ak lakk gañ leen nar a lakki àllaaxira, loolu rek la fa nettali. Te boo jàngee saar wi da nga gis li ma la wax. Boo jàngee inna arsalna nuuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an yatiyahum asabun alim, loolu mooy ubbi saar wi, mooy déglu leen ma nettali leen ba ma yónnee noo in ca aw nitam ne ko nanga leen dem waari te xupp leen bala leen a mbugal ak Yàlla gu metti gaa dikkal. Loolu mooy salaamaaleykum saar bi, mooy caabi bi. Waaye ba mu ne xaala yaa xaw mi, la ko dale ca xaala yaa xaw mi ba ci subulan fi jaajan, dàggeeb noo in ba ak wooteem ba rek moom la fa nettali. Waaye ba la ko dale ci xaala noonu rabbi inna um asaw nii ba ca tabbaaran, lépp weddi gaaña ak ñaan Yàlla ak noo in ak alkande gaaya fii ci àddina ak nañ leen nara alaki àllaaxira, moom la fa nettali. Kon saar wi ñaari xaaj yooyu moom la xaaj. Boo demee itam ci biir saar wi dina am ay yeneen gëstu yu ci nekk. Gëstu bu njëkk bi mooy bàyyi bakkaar yi nga xam ne moo di bakkaar yi mooy Yàlla ci def li mu santaane wut, bàyyi bakkaar yi nga xam ne mi ngi tukkee ci lànka def li Yàlla santaane. Boo demee di nga ko fa fekk. Boo demee itam di nga fa gis tegtal yi nga xam ne moom la yonent Yàlla noo in doon jox ay nitam ci bind gi leen Yàlla bind ak ni mu bindee asamaan ak ni mu bindee suuf, tàllal ko, wàcce ndox, saxal gàncax, di leen rey ni gàncax di deewe, di leen dekkal ni gàncax di dekkee. Yooyu tegtal yépp soo demee ci biir saaru danga ko fay fekk. Te ma nga ca fa muy waxe ne alam taraw kayfa xalaqallaahu sab'a samawaatin tibaaxan wa jaala fi inna nuuran wa jaala samsa siraajan, ba fa wax jooja di jeexee. Ba léegi itam Yàlla dina fa jàngale nit ne ko dama laa bind ci suuf nga doon gàncax ni ma bindee gàncax mu doon gàncax, te dinaa la rey ci kaw suuf nga dee ni gàncax di deeye, nga dañ lay suul ngir ormal la, waaye buñ la bawoon ci bitti da ngay nëb funux seey maxeen du woon suuf. Waaye ëllëg ni may towe ci suuf di dekkal ñaxam daaw jéeg, noonu lay towe ci suuf ñax mu la ndox mu la dekkal nga dil ci ma ate la. Loolu itam wax na ko, boo demee ci biir di nga ko fa fekk. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy mabaa'is yi nekk ci biir saar wi. Saaru yonent Yàlla noo in wii nag, boo ko seetloo dafa am ñaari jubluwaay. Jubluwaay bu njëkk bi mooy woo gi nga xam ne yonent Yàlla noo in doon na ko woo aw nitam, te jubluwaay googu mi ngi dale ci njëlbéen ak saar wi ba muy wax subulan fijaajan. Foofu woote noo in ak ab dàggeem rek la fi wax. Xaaju ñaareel ba moo di weddig waa kër noo in ak mbugal gamu leen mbugal, galeen Yàlla mbugal fii ci àddina ak gamu leen nara mbugali alaaxira. Te loolu mi ngi dale ci xaala rabbi inna um asaw nii wattaba'u man lam yasid u maaluhu wala waladuhu ila xasaaran. La ko fa dale ba ca fa saar wa di jeex lépp, weddig waa kër noo in ak mbugal gu leen Yàlla mbugal fii ci àddina ak gum leen nara mbugali alaxira moom la fay nettali. Boo ko xoolee di nga ko gis gis gu leer nañ, la dale ci buntu saar wa ba ngay dem ci fi muy waxe subulan fijaajan. Foofu moom noo in woote ga mu doon woo nit ñi rekk moom la fa Yàlla nettali. Waaye boo xoolee ci xaala nu rabbi inna um asaw nii wattaba'u man lam yasid u maaluhu waladuhu ila xasaaran ba ngay egg ci illaa tabbaaran, foofu moom lam fay nettali mooy weddig waa kër noo in ga ak ñaan Yàlla ga mu leen ñaan Yàlla ak alak gañ leen alak fii ci àddina ak lakk gañ leen nar a lakki àllaaxira. Loolu rek la fa nettali. Te boo jàngee saar wi da nga gis li ma la wax. Boo jàngee inna arsalna nuuhan ila qawmihi An anzir xawmaka min qabli an yaatiyahum asaabun alim. Loolu mooy ubbi saar bi, mooy déglu leen ma nettali leen ba ma yónnee noo in ca aw nitam, ne ko nanga leen dem waari te xupp leen bala leen a mbugal ak Yàlla gu metti gaa dikkal. Loolu mooy salaamaaleykum saar bi, mooy caabi bi. Waaye ba mu ne xaala yaa xaw mi, la ko dale ca xaala yaa xaw mi ba ci subulan fi jaajan, dàggeeb noo in ba ak wooteem ba rek moom la fa nettali. Waaye ba la ko dale ci xaala noonu rabbi inna um asaw nii ba ca tabbaaran, lépp weddi gaaña ak ñaan Yàlla ak noo in ak alkande gaaya fii ci àddina ak nañ leen nara alaki àllaaxira, moom la fa nettali. Kon saar wi ñaari xaaj yooyu moom la xaaj. Boo demee itam ci biir saar wi dina am ay yeneen gëstu yu ci nekk. Gëstu bu njëkk bi mooy bàyyi bakkaar yi nga xam ne moo di bakkaar yi mooy Yàlla ci def li mu santaane wut, bàyyi bakkaar yi nga xam ne mi ngi tukkee ci lànka def li Yàlla santaane. Boo demee di nga ko fa fekk. Boo demee itam di nga fa gis tegtal yi nga xam ne moom la yonent Yàlla noo in doon jox ay nitam ci bind gi leen Yàlla bind ak ni mu bindee asamaan ak ni mu bindee suuf, tàllal ko, wàcce ndox, saxal gàncax, di leen rey ni gàncax di deewe, di leen dekkal ni gàncax di dekkee. Yooyu tegtal yëpp soo demee ci biir saaru danga ko fay fekk. Te ma nga ca fa muy waxe ne alam taraw kayfa xalaqallaahu sab'a samawaatin tibaaxan wa jaala fi inna nuuran wa jaala samsa siraajan, ba fa wax jooja di jeexee. Ba léegi itam Yàlla dina fa jàngale nit ne ko dama laa bind ci suuf nga doon gàncax ni ma bindee gàncax mu doon gàncax, te dinaa la rey ci kaw suuf nga dee ni gàncax di deeye, nga dañ lay suul ngir ormal la, waaye buñ la bawoon ci bitti da ngay nëb funux seey maxeen du woon suuf. Waaye ëllëg ni may tawe ci suuf di dekkal ñaxam daaw jéeg, noonu lay tawe ci suuf ñax mu la ndox mu la dekkal nga dil ci ma atte la. Loolu itam wax na ko, boo demee ci biir di nga ko fa fekk. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy mabaa'is yi nekk ci biir saar wi. Kon xisatu noo in duñu ko mën a topp ci biir Alxuraan, génne ko lépp wax ko ba mu jeex, ndax loolu dana laaj weer wala ñaari weer. Waaye dañ leen di yónni ci ay aaya yoo xam ne su ngeen fa demee di ngeen fa fekk mboolem li xisatu noo in. Su ngeen demee ci suuratul Araaf ci aaya 59 ba aaya 64 di ngeen fa fekk ak nettalib noo in. Te wax jaa ngay tàmbalee ci laqad arsalna nuuhan ila qawmihi, jeexe ci inna um kaanu qawman aamin wala amin. Loolu moom ca Laaraaf fa la Yàlla waxee lu bokk ci noo in. Aaya booba li tax ma njëkk ko wax mooy laqad arsalna nuuhan ila qawmihi, maanaam li ko dale ci Aadama ba ci noo in ay anbiya u ñoo fi gënoon a bëri, waaye risala mi ngi déparé ci noo in, laqad arsalna nuuhan ila qawmihi. Ba léegi soo demee ci suratu Yunus di nga fa fekk nettali bi yonent Yàlla noo in ci aaya 71 ba 73. Ma nga tàmbalee ci watlu alayhim nabaxa nuuhin is qaala li qawmi ya qawmi, waaye ma nga jeexe ci kayfa kaana aqibatul munzarin. Foofa boo fa demee di nga fa fekk nettalib noo in. Boo demee ci suratu Uud da nga fa fekk nettalib yonent Yàlla Nuuhin bu gudda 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 gudd nag sax, ndax ma nga ko déparé ci aaya 25, jeexale ko ci aaya 49. Aaya 25 ba mooy laqad arsalna nuuhan ila qawmihi inni lakum nadirun mubin.
Wax ja ma ngay jeexe ci min qabli hadha fasbir inna al aqibata lil muttaqin. Boo demee itam ci suratul anbiya di nga fa fekk nettali bi yonent Yàlla Noohin ca aaya 76, 77, te ma nga dale ci wa nuuhan isnaada min qablu fastajabna lahu fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbil azim, jeexe ci kaanu qawma suu'in fa axraqnaahum ajmain. Loola ci anbiya la nekk. Soo demee ci suratul muminuuna itam di nga fa fekk nettali bi sidina Noohin, aaya 23 ba aaya 30. Aaya 23 ma nga tàmbalee ci wala qad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi abudullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaquun. Waaye ma nga jeexe ci inna fi dalika la ayatin wa in kunna la mubtalin muminuun. Kazalika boo demee ci suratu Shuara di nga fa fekk nettali sidina Nuuhin alayhi salaam. Yaa ngi ko fay fekk ci aaya 105 ba aaya 122. Te aaya 105 ba moo di kasabat qawmu nuuhinil mursalin. Foofa la wax ja dalee, ma ngay jeexe ci la uwal asiisu rahim. Ba léegi boo demee ci suratul ankabut di nga fa fekk nettali sidina Nuuhin, te moo di aaya 14 ak aaya 15, mooy wala qad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aaman fa axasahum tuufaanu wa hum zalimun fanjaynaahu wa ashaaba safinati wa ja'alnaaha ayatan lil alamin. Foofa tam di nga fa fekk nettali sidina Nuuhin. Boo demee tam ci suratu Saafaat yi di nga fa fekk nettali sidina Nuuhin, mooy aaya 75 ba 82. Aaya 75 mooy kasabat qabla um qawma Nuuhin, fala dépare. Kasabat qablu um qawmu Nuuhin, fala dépare. Waaye mi ngi yegg, mi ngi jeex ci wala qad yassarna alqur'ana li dikri fa hal min mudakkir. Foofa nettali yonent Yàlla Nuuhin ma nga fa. Boo demee nag ci suuratu Nuuhin ci boppam, nga xam ne moom daa nettali mbir ma ba mu ne kooj ba jax tàkkitam, te moom la ñu jàng tey, di nga fa fekk nettali Seydina Nuuhin boo xam ne bu leer naññ, bu jeex tàkk la. Kazalika soo demee ci suratu Nisaa yi da nga fa fekk ne nettali Seydina Nuuhin, aaya 163, 165, mooy inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuhin wa nabiyina min baadihi wa awxaynaa ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaat wa isa wa ayub wa yunus wa harun wa sulaymana wa aatayna Daawuda zaburan wa rusulan qad qassasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naxsushum alayka wa kallama allahu Musa takliman rusulan mubashirina wa munzirin. Kon am na yonent Yàlla yónni, jox leen ay téere, wax loo leen te nettaliwu ko, waaye foofa ma ngi ca suratu Nisaa. Loola it nettali bi Sidina Nuuhin ma nga ca. Soo demee suratul An'am di nga fa fekk nettali bi Sidina Nuuhin ci aaya 73, 77, te moo di wa tilka hujjatuna aatayna a ibrahima ala qawmihi narfa'u darajati man nasha'u inna fi zalika inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan adayna wa nuuhan adayna min qablu, yani wa nuuhan adayna min qabli an aatayna ibrahima hujjata. Wàcce jëm suuf, foofa lan am la. Loola wax na ci yonent Yàlla Nuuhin. Aaya 70eelu aaya ci suuratu Tawba itam, alam yati im naba'u alladina min qabli im qawma nuuhin, foofa tamit wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin. Soo demee ci suuratu Ibrahima itam aaya 9 wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin, te moo di alam yatikum naba'u alladina min qabli im qawma nuuhin wa aadin wa samuda walladina min ba'dihim. Kooka itam wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin. Soo demee ci suuratu Isra itam wax na ci yonent Yàlla Nuuhin aaya 17, moo zuriyata man amal naa ma'a Nuuhin innahu kaana abdan shakuran. Ba léegi Soo demee ci suratul Ahzab aya 7 wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin, wa iz axasnaa mina nabiyina misaaqahum wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima, wax na ca Nuuhin. Soo demee itam ci suratu Saad wax na ci yonent Yàlla Nuuhin aaya 12, aaya 14, mooy kasabat qablu um qawma Nuuhin wa aadun wa Firawna wa sul awtaad ba mu jeex. Soo demee suratul Gaafir tamit wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin aaya 5, aaya 6, te mooy kasabat qabla um qawma Nuuhin wal ahsaab. Soo demee itam ci suratu Shura wax na ci yonent Yàlla Nuuhin te ci aaya 13, te mooy shara'a lakum mina diini ma wasa bihi Nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu fii kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi allahu yajtabi ilayhi man yashaa wa yahdi ilayhi man yunib. Kooku itam wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin. Soo demee itam suratu Qaaf wal Qur'an wax na ci yonent Yàlla Nuuhin, kasabat qablu um qawmu Nuuhin wa ashaabu rassi wa samud, fa la ko déparé aaya 12 ba ca 14. Soo demee ci Saariyaat itam wax na ci yonent Yàlla Nuuhin ci aaya 46, mooy wa qawma Nuuhin min qablu innahum kaanu qawman fasiqin. Kazalika soo demee ci suratu Najmi itam wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin aaya 52, te mooy wa qawma Nuuhin min qablu innahum kaanu qawma innahum kaanu hum azlama wa atgha. Loolu tamit wax na ci yonent Yàlla Nuuhin. Soo demee suratul Hadid wax na ci yonent Yàlla Nuuhin, te moo di wa laqad arsalna Nuuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi zurriyyatihima nubuwwata wal kitaaba fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiqun. 26eelu aaya Hadid, foofa tam wax na ci yonent Yàlla Nuuhin. La mujj a wax moo di suratu Tahrim, fa muy waxee ne ca aaya fukkeel ba, daraba Allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata lut kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qiila adxula annaara maa daaxilin. Loolu yëpp ma lim, Yàlla dafa wax na fa ci yonent Yàlla Nuuhin. Ngeen dellu ca nag, ngeen daal di am Nuuhin complet ba mu jeex tàkk. Waaye nag suratu Nuuhin moom da koo abrégé mu gàtt, waaye wax na lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fi ñuy tëjee tey xisatu Nuuhin, nga xam ne bu Yàlla defee rek ñu wéy ci téere bi, fu ñu fa egg rek am lu ñu leeral, fu ñu fa egg rek am lu ñu leeral. Bu nu Yàlla mayee téere bi mat, xisatu Nuuhin dana mataale ci biir téere bi ni ko ni Muusa ak Isa ak ñeneen ñi. Waaye benn tomb bu ma leeraloon keroog rek laay gën a leeralaat tey, muy li ma waxoon ne Nuuhin dundul 1000 at yu manqué 50 at rek. Ma tegoon te nag ne mbooleem mufassiriin yu ma xam te jàng seeni téere yépp nag dañ ne Nuuhin 1000 at yu manqué 50 at la dund. Bu ñuy wax dundug Nuuhin sax dañ naan 1000 at yu manqué 50 at moom la dund. Waaye Nuuhin alxuraan waxut ne loolu la dund. Alxuraan waxut dund ak Nuuhin ñaata at la. Alxuraan li mu wax mooy diir bi Nuuhin woote aw nitam lànk bañ koo gëm, tuufaan jël leen, diir bala wax. Waxul Nuuhin nangami at la dund, def na Nuuhin nangami at la woote. Banu ko ne yónni nañ la ak bay tuufaan di ñëw nangami at la. Waxul ba mu juddoo ak bañ koy laata wax yónni nañ la ñaata at la. Waxul ba tuufaan ñëwee ba jàll ñaata at moo ca topp, waaye la dale ca yónni ga ba ca alak ga moo doon 1000 at yu manqué 50 at. Loolu la alxuraan wax. Aaya baa ngi ca Ankabuut di 14 ak 15. Yàlla dafa ne walaqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aaman fa aqasa umu tuufaanu wa um zalimuun. Waaye nag lamma aqasa qawma nuuhin tuufaan kat anjaynaahu wa ashaaba safinati lam yamut fi tuufaani idan fa anjaynaahu wa ashaaba safinati wa ja'alna as-safinata ayatan lil alamin. Ndax ba léegi dénkam yaa ngi fi. Loolu day Moom la Alxuraan wax. Su ma ko tekkee it ko dégg di nga ànd. Daf ne wala xad arsalnaa, yónni woon nañu, noo in ilaa xawmi i ci aw nitam, fa labisa, te sax na ca yónni gañu ko yónni. Waxut ci ñaata at lañ ko yónni, yónni ga rek la wax ne sax na ca yónni gañu ko yónni. Fii im ca nit ña alfa sannatin 1000 at illaa 50 aman ndare 50 at. Kon 900 at ak 50 at am na ko di woote, ñu lànk bañ ko wuyu. Fa axasa umu tuufaanu, mbann ma dikk daa di leen wann ñoom ñépp labal leen. Wa um zalimuuna, te fekk ñoom way bokkaale kat lañu. Waaye ndax ba ñuy labal nit ña noo in da caa deewaale? Déedéet. Alxuraan nee na fa anjaynaa u, ñu musal ko moom, deewul ca mbënd ma. Waas aba safinati, ak ñam àndaloon ca gaal ga, ñoom itam deewuñu ca mbënd ma. Waaw, ginnaaw ba ñu yónnee noo in muy woote, dal ak wooteem ak bi tuufaan di dikk 1000 at la yu manki 50 at, te Yàlla waxut ne bis ba noo in ne cëpp ci suuf ñu for ko laa ko yónni. Kon nu ngeen di waxee ne noo in 1000 at yu manki 50 at la dund? Loolu mënut a nekk. Ñaareel bi, Yàlla dellu wax ne fa anjaynaahu, fa anjaynaahu, ñu musal ko ca tuufaan, waas aba safinati, ak ña àndoon ak moom ca gaal ga. Waaw, ginnaaw noo in Yàlla daf ko yónni, nee na mu woote 1000 at yu manki 50 at, ay nitam gëmuñu ko. Tuufaan dikk alak nit ñi, te Yàlla newul noo in bis ba mu juddoo laa ko yónni. Ba ñu alakee nit ñi it, Yàlla nee na musal naa noo in, moom deewut ca alkande ja, te nee na 1000 at yi manki 50 at la woote, diirab bañ ko arsal naa e ak fa axasa umu tuufaan noonu la toll. Naka la waa àddina yëpp ànde ne noo in 1000 at ak yu manki 50 at la dund? Loolu moom Cheikh ànduma ci tey, te duma ci masa ànd ba may fekki maam noo in laaj ko ndax c'est vrai aw wax la wala c'est pas vrai. Loolu moom nañ ko seet. Téere boo dem nag ak histoire boo dem danaan noo in 1000 at yi manqué 50 at la dund, waaye alxuraan waxut loolu. Loolu moom il faut ñu nangu ne alxuraan waxut loolu. Fa anjaynaa u, musal nañ ko ca tuufaan, woote na 1000 at yi manqué 50 at, tuufaan dikk maasale réew mi àddina. Fa anjaynaa u, te musal nañ ko ca tuufaan. Kon naka lay mucc ci tuufaan ba noppi dellu fi sos ay dëkk ba fi ay doom yu juraat àddina? Ñu ne loolu la am ci ay at. Bu amee loolu rekk ci at kay, kon dafa war a dee ca tuufaan. Loolu moo wir. Léegi nag wa ja'alnaa ayatan lil alamin, ñu def gaal ga. Alhaau damirun boo xam ne yarja'u ila safinati. Wa ja'alnaaha, ñu def gaal ga ayatan muy kiimaan lil alamina ñel mindéef yi. Kiimaan gu ñel mindéef yi nag du fi jóg ba mukk. Boo demee ca jabalul Juudi ca Iraq, diggante Kurdistan ak Iraq, trouvé nañ fa dang dénki gaalug yonent Yàlla noo in ga. Ma nga ca musée ba ca Union soviétique. Mboolem dénk yi yëpp nag dañoo def ta ajjur nekk ay doj. Waaye Yàlla def na ca wenn dénk woo xam ne moom na meloon la mel. Ñu bind ca mbind. Mbind maa nga ca ne wétt, te mbind ma mbindum suryaaniya la. Waaye nag jarul may tekki la muy tekki, ndax loolu day indi coow lu dul jeex ci àddina bi. Waaye dénk yaa nga Union soviétique yépp dañoo yàgg ba soppali ku nekk doj, ndax suuf su amul max di suufas doji neen, bu fa Yàlla dul taw lu bari, ay dénk bu fa suuloo ci biiri doj mën naa soppali ko doon ay doj, ndegam suuf sa amul max. Mbaa bu seeyee ca, bu seeyee itam du seey nekk suuf, waaye day seey nekk doj, ndax bu doj seeyalee bant doj la koy soppali. Waaye ba doj yoo seeyalee bantee soppali koy doj it kat, dénk yi yëpp doon i doj. Waaye am na ca wenn dénk wu ne cocc na meloon ba léegi na la mel. Noona mu meloon ba léegi na la mel. Ñu bind ca mbindum suryaan. Mbind ma bu ngeen demee ca dénk ba ca Union soviétique da ngeen ko ca fekk. Xam naa nag lañ ca bind, waaye wax ko day indi coow ci àddina bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.